Yaakaar xam sa cosaan Pikine ñooy def deuxième demi-finale boobu fii ci Ngoosi.
2000 boole ko ngërëm ak sant am na nga ñu dem. Yooyu woykat yi jox nañ leen 2000 boole ko ngërëm ak sant.
Jammeh moytul ma tas. Jammeh Faye ndag tas yaakaar. Jammeh moytul ma loxo tas boobu su jàppee da lay déclencher mboot, maa la ko wax. Loolu daanu ko, dafa diis, dafa diis, dafa diis.
Ma ne mbokk yi, nee nañu jumaa ji nee nañ def nañ ci 2000 boole ko ngërëm ak cant. Tey ñaan nag ñi nga xam ne
Waaw, dalay daan, dalay daan.
Ñun ñëpp ñu gudd fan
Koni tas nee na dafa am doole. Ndeysaan, doomu Pikine baa ngoog.
Li nga xam ne alors moom la ñu fi ñëwee woon. Seen bokki lool ko loolu moom la ñu daan Boole ko ngërëm ak cant.
Waaw. Mbaa nekku leen di ñu teg xel, ne ko ci mbaa nekku leen di ñu teg xel.
General TV non give me that, give me goal, the camera man. General TV non give me that, give